Ci naqar ak tiis la askanu Gueule Tapée daal di yeewoo nege ni tey, ginnaaw bi nga xamante ne ndox daal dinay laal suuf fii ci diiwaanu Ndakaaru. Ca waxtu boobee nag ca Gueule Tapée, Badou daal di ñàkk bakkanam. Dara waralu ko rek lu dul taw boo xamante ne waraloon na mu daal di génn dem di sàmme ji ay xaram, dellu si waatul. Ab fiilu courant moo ko maas, mu daal di ciy jëlee ñàkk bakkanam. Waa jilee nga xamante ne membre famille bi la di ñu dellu si waatal ci mbir mi, ana naka la dooree?
Waaw, dafa nekk événement bu metti, bu douloureux. Suñu doom la, tudd Badou Mbaye, ñu tuddee ko maître Badou Ka notaire. Mu nekk ci kër gi, am 15 at, 15 ans la am tout juste. Bi muy taw nag la génn ci kër gi, ñëw ci ay xaritam yu jaay ay xar ci angle bi. Fi ñuy jaay xar nag, fi la taw bi commencé seen kaw. Poteau électrique bi nga xam ne moo poteau Senelec bi daal di am coupe circuit nag, courant bi daal di leen maas, moom ak yeneen ñaari frère am. Yàlla moo na def mu gën a métti sax ba ñaari frères yi ñoom ñu nga hôpital actuellement. Instant bi ñuy wax ak ñi, ñu ngi hôpital Fann. Moom def nañ lu nekk pour bëgg ko sauver, mais Yàlla def na dafa mujj ñàkk bakkanam. Ñu yóbbu ko hôpital Elisabeth Diouf, def lu nekk ci fondation Elisabeth bi pour sauver ko, mais Yàlla jël bakkanam. Ci métit bu métti daal la ñu yeewoo tey ci fajar gi. Waaw, muy Gueule Tapée, Fass, Colobane, Médina, ñëpp tey dañu yeewu ak douleur bu métti parce que fil électrique yi daal, tubarkàlla, sonal na askan bi. Badou xale la, 15 at la am, 15 ans. Yaayam bi mu génnee àdduna ak léegi matagul 2 mois. Bi koor gi desee 10 jours pour ñu korité si la yaayam génne àdduna. Mu nekk xale, nekk 15 ans, jàng école ba commencé ji jàng métier, donc amul soxna, amul ci dara, xale bu ndaw la daal. Il est mort à la fleur de l'âge. Taw fajar bi la, booru 5 heures du matin, parce que bi muy taw 5 heures du matin, ñëw na ci kër gi, jël bagage yi nekkoon ci biti, gaz beeg banc yëpp, il paraît rangé ko, daal di génn. Papaam ne ko: "Foo jëm?" Mu ne ko: "Maa ngi ñëw ci xar yi laa jëm." Automatiquement, comme ñaari frère am yi ñi ngi woon ci biir mbaaru xar yi ci mbedd mi, bi mu ñëw automatiquement si la ko courant bi jàpp. Bi ko courant bi jàppee, jàppale yeneen ñaari frère am yi, ñu jéem leen a sauver, mais moom moo ci mujj des. Yeneen ñaari frères yi tamit blessé nañu, ñu ngi hôpital Fann actuellement.
Seen état de santé, lan la leen médecin yi wax ci jamono jile?
Waaw, actuellement ñu ngi en observation, mënuñu gis xale yi. Sous-préfet Djibi Diallo ñëw na fa, maire Alioune, maire Gueule Tapée, monsieur Ndoye, dem na hôpital. Donc délégué de quartier yëpp dem nañu hôpital pour assister leen ak le sous-préfet Djibi Diallo. Mais daal ñu ngi sous surveillance médicale actuellement fi mu nekk nii. Démb ñu ngi may signalé que ne à la Médina, rue 13, muy suma quartier Médina, am na xale boo xam ne courant moo ko rey ci mbedd mi. Tey ñu ne Gueule Tapée la, ginnaaw ëllëg ñu bëgg nag ñu jël ay dispositions. Jël dispositions yi mooy fagaru ba nga xam ne lu mel nii du fi am, parce que lii metti na. Taawu nawet la ñu nekk, te booy taw ak courant àndul. Donc ñuy def un cri de cœur, di woo autorités yi nga xam ne ñoo yore suñu kaaraange, ñu aaral ñu suñu ay njaboot ba Senelec jéem a sécuriser li nga xam ne mooy courant bi, ba nga xam ne suñu liberté dem ak dikk dinañu ko mën a garantir, ndax lii metti na lool lool lool. Ku jur xale bi ak ku ko jurul, tey ay mag jooy nañu, ay ndaw jooy nañu, ay kilifa jooy nañu, parce que moment bi mu gaañoo ak ni mu génnee àdduna moom metti. Kon ñu ngi ñaan directeur u Senelec ak structure yi nga xam ne ñoo nekk ci état bi ñu dimbali ñu actuellement, parce que nawet bi tàmbali na, ñu aaral ñu suñu njaboot, parce que on en a vraiment besoin fi mu nekk nii. Metti na nag lool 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 lool.
Babacar, ginnaaw bi nga xamante ne nag Badou daal dina fi bàyyeekoo ñàkk bakkanam ci jamono joo xamante ne nii nee nañ courant moo ko waral, yow bi nga xamante ne yéen ñaar a nekkoon, ñu bëggoon a xam rek mbir mi ana naka la demee.
Bon, waaw, affaire bi mi ngi xew ay 4 heures du matin. Waaw, parce que booy moom romb na ma, parce que ñoo dëkkandoo fii, sore ñu soriante wuñu, parce que sama xarit si ruq bi laa leen tax dafay jàll tout le temps. Mais moom démb ba affaire bi di am sax, ba muy moom démb veillewul, nekkul woon foofu démb. Ba muy ngelawee lay doog a génn gàllem, romb na ma. Ba ngelaw gi daaneel bâche bi nag, si la ma romb nii jaar si ruq bi, daw na ba tarxiis foofu sax daanoo, ma koy reyee noonu. Ma ne ko: "Foo jëm ni?" Mu ne ma góor lay waxi bâche am bi dafa daanu.
Noonu après 2 minutes après si laa toog fii dégg ay yuuxu, dégg benn yuuxu sax laa dégg benn yuuxu noonu, mais dama yaakaar ne agresseur yi la quoi, parce que xam nu mu doon tawee noonu te fii nii xar yi booy ndaw yi ñoo fiy nekk noonu, ma yaakaar ne agresseur yi ñoo fiy nekk. Ba may dem sax jaase laa yor, ma daw génn taxaw fii. Ma doxee ba taxaw si dugg tali bi, si laa gis si poto bële fa la si tube bi mu nekk fa moom ak magam ak borom xar yi kolewu si tube bi noonu. Après noonu si la am booy yar fee xar, booy jaay fee xar, si la Mor Thiam daw, moom moo mu jël benn bantu poutrelle, si la ñëw dóor ko magu booy bi, parce que courant bi da leen téewoon, waaw. Si la booy bi magam bi daanu, après mu dóor ko waa juy jaay xari góor a kooku daanu. Après nag buñ ko tegee booy ba mu dóoree booy bi, booy bi tamit daanu noonu. Mais après man bu ñu ñëwee ba tim booy bi nii, fekk booy bi gaañ na bu yàgg. Waaw, fekk booy bi nag gaañ na bu yàgg. Waaw, benn affaire tamit ma lancé ko tamit, mu doon loo xamante ne daf ma metti, parce que man ci man affaire politique jarul yenn affaire yi, parce que ñun on peut pas concevoir fee bu muy am jeunes yi fi nekkoon rek yor seen xar ñoo ko fekkee. Du ma wax nag tur, waaw, du ma wax tur, mais su ma waxee ñoom ku si dégg dina xam ni kat ñoom laay waxal, parce que affaire bi dafa am kenn fekkeewul ba si famille booy bi. Man booy bi nekk naa moom hôpital presque une heure de temps, papam doog a fa ñëw. Te bu mu ñëwee tamit laaj ma, dama ko dalal ne ko non, booy bi ça va, ñu ngi koy gérer. Ba ay 6h30 est-ce que seen waa kër doo ko yëg. Léegi monsieur le maire ñëw na fi, pa koñ yi génn, ku nekk di wax lu ko neex, ku nekk di wax lu ko neex, waaw, ku nekk di wax lu ko neex, naan booy bi dee normal la dee. Loolu bu muy am ñoom kenn yeewul, ñoom ñëpp a ngi bokkatu, ndax mi ngi taw taw bu metti. Waaw, mu ngi taw taw bu metti, ñu ngi ñëw, maire bi am ñu ne ko poto courant bële ne moo indi dégâts yi, alors que tel pas le cas, poto courant bii la. En plus mu ñëwaat toog tamit, affaire bi am autorité yi, man je pas concevoir monsieur le maire taxaw, ay adjoint am, je sais pas, waa Senelec tamit ñëw, ku nekk taxaw di daw responsabilité, kii naan poto bi ñun ñoo ko gérer, yéen a gérer poto bi, gars yi nee nañ poto bi ñoo di c'est la boy bi deewee, truc du genre. Poto bii nii waa Senelec ñoo ko moom, parce que waa ji après dafa taxaw wax ba pare, ma ne ko sa waay, mënu ma ne ko ñun ñuy fekkee affaire bi ñoo la ko mën a expliquer. Ma ne ko ku moom poto, ñaari poto yi nii ñan ñoo koy gérer? Mu ne waa Senelec la. Ma ne ko sa waay, kon booy fii la deewee, ndax lépp fii la ma fekk noonu. Mais dafa rafetul, parce que tamit booy bi ñun sunu, je peux dire que sax famille la quoi ci man, ndax samay xarit yi moo ko doon.
Naqari na.
Lépp non, dama am lu ma metti.
Naqari na.
Dama am lu ma
Am nga naqar, am nga lu la metti. Tey sa rakk daal di fii bàyyeekoo, autorité yi ñëw, ñu am yenn parole yoo xamante ne ñu ngi ko fii jot a yëkkati.
Banal, defuñu fi dara. Defuñu fi dara. Man si xoolal lii, xool, gis nga, gis ngeen, jot ngeen vérifier.
Parce que fii li yàgg naa dagg. Boobaak léegi ñu bàyyi ko fi, defuñu ci benn effort.
Boo xamante courant boo xamante ne 380 volts la. Ñu jaarale ko si suuf, sof ko, dañ ko taxale. Parce que courant bi si suuf si la doon jóge, jàpp tube bi, si suuf la jógee jàpp tube bi. Nii nañu ko defaral, parce que rey na fi ay xar avant muy rey booy bi nii, rey na fi ay xar. Konko nag dem na ba lii am nii, nañ ñu jàppale, ñaan ñu kenn. Maire bi tamit ñun la fi nekkal. Waaw, new ñu ko maire benn secteur kese, maire Médina Fass Colobane la ñu wax. Nañu yëg mu defaral ñu lii. Ñun may nañ leen fii wax samedi, bu ñu ko deful dinañ génn si mbedd manifester, taal ay pneu, parce que sunu rax moo si dee. Mu dee si tamit ñu ñëw, ku nekk di wane beneen esprit, ay affaire de waa monsieur le maire yaa fi ne. Monsieur le maire liggéeyam lay def, monsieur le maire liggéeyam lay def. Waaw, te askan wi ñoo ko fal. Mais kon tamit nañu gëstu, nañu gëstu quoi, nañu gëstu, nañu xool lii nii du yoon. Ruq bi yëpp ba sama ruq bi fee, boo fa duggee di nga fa gis branchement boo xamante ne da nga koy xool xam ne lii ça tue, parce que affaire bu mu amee ruq ba ruq nga cat bi ba cat bële, ku fa dox affaire bi maas la.
Moment boobu naka ngeen def ba ngeen gisee ni loolu am na, naka ngeen def?
Ñenn ñi perturbé wu nañ, ñii jaaxle, ñii di daw jaar nii, mais lépp nag c'est grâce à Mor Thiam, parce que moo jël daw, jël ay responsabilités am, daw ba muy ñëw la àndaale bant bi. Moom boo xoolee moo sauvé yeneen gars yi, waaw. Moo
Yeneen gars yi jamono ji ñoo ngi hôpital, lan lañ leen ci jox comme information seen état de santé?
Waaw, dañ leen ne que dañ leen defal scanner, parce que ñoom ñëw nañ si centre bi sax après ba génn, mais tamit nekkuñu woon quoi, parce que courant bi daf leen gaañ, daf leen maas ba ñu jeex tàq, daf leen maas ba ñu jeex tàq, waaw.
Léegi tey nga daal di gis métit boobu noonu nga xamante ni tey yéen a ngi koy dund, moment bi nga xamante ni Badou mu ngi lay romb di la nuyu ak moment bi nga xamante ni mbir mi am na mu daal di ciy ñàkk bakkanam, Badou ban kanam la la wan instant boobu?
Dara, dafa daw ba si ruq bi tarxiis si karo yi daanu. Dama ko doon ree sax, parce que maa ngi taxawoon di xool samay xar ba ma naan ko yow Badou yaa ngi da ngay toj, da ngay toj de noonu, mu jug rek ree na ma noo góor laay dem wax ni bâche bi dafa daanu.
Après noonu bu ma déggee yuuxu yi tamit man, parce que ay xale ñoo fay nekk, ñooy nekk si xar yi, man agression laa ko tegoon sax, agression laa ko tegoon noonu. Après par la suite ba ma déggee yuuxu yi, ma daw ak sama benn.
Moment bi nga xamante ni le fait bi am na, téléphoné ngeen sapeur ak police wala yéen a jël seeni responsabilité yóbbu ko hôpital?
Initiative, parce que hôpital bi soriwuñu, hôpital Elisabeth mi ngi fii tout près, ñoo ko jël yóbbu ko foofu, waaw. Parce que tamit am na affaire yoo xam ne mënul xaar.
Mais yéen, moment bi ngeen doon koy jël, leneen mënoon na leen cee fekk parce que mbiri courant la.
Ndogal Yàlla rek, ñu xam ne ndogal Yàlla, parce que man je me suis dit que tey ji bu magam bi bu yuuxul woon, ma dégg yuuxu bi, ñun ñu dégg yuuxu bi sax laa, parce que amoon na ñu nekkoon fële ba ki jël bant bi génnee mag bi ak borom xar yi ak booy bi sax fee la nekk. Mais xam nga tamit y a des moments yoo xamante ne doo sax doo nekk foofu di calculer, doo fa nekk di calculer, parce que ñun ñu fa nekkoon ñëpp mënoon nañu rey ñu fa nekkoon, parce que dafa jàpp ba jàpp ñu nekkoon si ruq bi, ay dëkk, ay kër yi nekk si angle bi nii, kër yooyu yëpp la jàpp, waaw, kër yooyu yëpp la jàpp, waaw man.
Mu nekk mbir mu metti de.
Doy waar, barke Yàlla.
Ki fi bàyyi ko, maa papaam ñoo bokk benn ndey, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ki xale bi nga xam ne moo fi jógee, sunu doom la, ñun ñoo ko jur. Waaye nag da di loo xam ne nag lu metti la, lu méttee métti la, te da méttit bi yëpp boo ko gisee yëpp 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 si état bi la rek. Parce que boo seetloo poto lampe yi nekk fii yëpp, poto lampe yi fi nekk depuis temps Lat Joor ba léegi, poto lampe yi sawaay ñu ngi fi. Poto lampe bant yi sax dafa xew yi, Sénégal rek ko dese, Sénégal rek moo dese poto lampe yi, waaw. Xale bi nag moom xëy na tamit Yàlla moo ko yóbbu rek, xëy na noonu la ko Yàlla jaarale, waaye metti na trop si ñun.
Dëgg la, Yàlla moo ko yóbbu, Yàlla moom moo ko fi jaarale. Waaye tamit da ngaa wax wax ju am solo, muy li nga xamante ne rek moom moo di potu lampe yi. Gis nañu fii li soo duggee Medina ak Gueule Tapée, jaxasoo bi mu jaxasoo rek dalul xel. Tey ana lan ngay woo autorité yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk wàllum courant bi?
Ñi nga xam ne daal ñoo nekk si état bi, muy seen poto lampe yi nga xam ne ay bant la. Li ma la wax moo la ma wax ba léegi, poto lampe yi dafa xew yi depuis 1900 jóg la ñu dem ba léegi, poto lampe yi ñoo fi nekk. Bu tawee da ngay gis fii lii ni muy daggee xale yi, te ñun dañu yore ay doom fii, ñun fii la ñu juddoo Gueule Tapée, dëkk bi sawaay fii Gueule Tapée fi mu nekk nii, ñu fi nekk dañ si defuñu fi dara. Même ñun ñi dëkk, ñun ñi nga xam ne Sicap Fann la ñu juddoo, temps yu jëkk ya buñ du mësaan dem géej di sangu ji, si plage yi la ñuy dem di sangu ji, sangu yi fa. Waaye foofu yëpp léegi tabax nañ ko, amatuñ sax fu ñu sangoo léegi, lu dul toog di leen xool, waaw. Ñoom nag dañu nekk si dëkk bi def lu leen neex rek, waaw. Li ñuy def yëpp nag ñun xam nañ ko, ah, ñun si dëkk bi la ñu juddoo, fii la ñu màggee. C'est-à-dire li Souleymane Faye di wax naan borom yet du xeex ak borom fital, moom moo fi nekk rek. Waaye fi mu ne nii état dara lañ fi deful, dara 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 lañ fi deful.
Su ma déggee sa waxin, dafa mel ni kon autorité locale yi nga xamante ne ñoo fi nekk war leen a jàppale, seetante bi, seetaanante bi daf fee daal di bari.
Waaw, mais dañ fi deful dara, dañ fi deful dara. Léeg-léeg bu fi dara xewee ñu ñëw présenté wu nii, taal nañ seen oto dem seen yoon, dem seen yoon. Loolu rek lañ fi nekkee, loolu rek lañ fi nekkee, waaw. Ñun daal ñu ngi noonu rek si loxo Yàlla. Seen poto lampe yi ñu fi def la ñu war a dindi, waaw. Poto lampe yi fil yëpp dagg na. Boo daalee si territoire bi da ngay gis fil yi li muy langee, waaw.
Tey bu ngeen sañoon fil yi ñu daal di koy jël jaarale leen ko ci suuf ba seeni doom duñ ci loru.
Mais loolu mooy yoon. Dëkk yi développé yëpp si poto lampe yi dafa xew yi, Sénégal rek ko dese fii poto lampe bant yi. Boo demee yeneen dëkk yi saa waay seen fil yi ñu ngi koy jaarale si suuf, si suuf, doo gis sax fil, doo gis sax fil. Fii boo jaaroon léegi, boo jaar léegi nga ab fil maas la, waaw. Te ñoom ñu ngi koy romb di ko gis, ñu ngi koy romb di ko gis, waaw, ñu ngi romb di ko gis, ñu ko romb di ko gis.
Ginnaaw li ñuy naqaru rek bokk na ci ñàkk gi nga xamante ni ñàkk nañ ko seenug doom, waral ba saasile tembe nag ñu nga koy defar ngir fas yéene kaa jébbal suñu boroom. Ci waxtu wi la ñuy xamle ni yeneen ñaar daal dinañ ciy jëlee ay gaañu gaañu yu metti ba ñu rawale leen ca l'hôpitalu Fann. Naam sax seen état de santé, médecin ya waxaguñ leen ci lu leer, waaye lum ci mën a doon rek, askan bi yeewoo ci Gueule Tapée daal di ne seenub naqar ñu ngi koy joytu état du Sénégal, ndaxte branchement yi nga xamante ne moom moo di poto courant yi, at bu Yàlla sàkk bu nawet bi teroo mu daal di fiy def ay jëya, moo xam muy ca Médina, ci Gueule Tapée, bu ci ay xar ñàkkul seenug bakkan dana wadd daal di fay faat ay doomu aadama. Waral na nag ba ñuy sàkku ci état du Sénégal ak kërub liggéeyukaay gi di Senelec ñu gën a xool yooyu les branchements te ñëw indil leen poto yi nga xamante ne moo méngoo ak jamono.